Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci Omar Bun Xataab Gueye mi naaje yegg si tey ci tool yi. Am na lu ñu jot a taxañal ci faram-fàcce.
Mbokk yi, mbir mi daal ndam la ak gàcce ci Benno Bokk Yaakaar. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne gañe nañu Assemblée nationale bi ak 82 ci ay député. Waaye Macky Sall faaw mu négocier. Gars yi front de terre yi ne waxtaan kay lay def ngir mën a am majorité ci Assemblée nationale. Yewwi ak Wallu dugal ab recours ngir ñu xoolaat wat ga amee ca diwaanu bët gànnaar réew mi, ca diwaanu Fouta. Blocage institutionnel nag mën a am fii ci réew di Sénégal. Waaye Thierno Alassane Sall, Papa Diop ak Pape Djibril Fall, ñoom ñag ñoom ñooy doon arbitre yi, ndaxte seen benn boobile mët na mat 10 mën a jàppale gaay ci Assemblée nationale, ndaxte képp ku nu dooleel mi Yeewi Wallu, buñ ko joxee seen ku ñett, Macky ñu jox ko seen benn, mën na fa jaaree am li di majorité ca Assemblée nationale. Assemblée nationale boobule, Benno majorité boobule lay wër. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne Benno kay faw mu duut duutal ngir mën cee génn. Waaye nag majorité absolue, maanaam di buur di bum ci Assemblée nationale, yéeni kaay bi di Direct News ne loolu mënatul ne. Waaye élection yooyu le, ñi ci am ndam dëgg-dëgg mu ñu mooy Yewwi Askan Wi, ndaxte coalition boobule bii mooy seen élection député bu njëkk, ñu am ci 56 ci ay toogu ci Assemblée nationale. Bu dee Mimi Touré nag mooy ki gën a dellu ginnaaw ci gaay yi Macky Sall yi, ndaxte la mu def mooy yées fuuf la Mahammed Boun Abdallah Dionne defoon. Waaye teewul ñoom ñoo nekk ca bopp ba tey ji. Élection yooyu la seeni résultat ak na mu tëddee, yéenekaay bi di Enquête dellusiwaat ci, naka noonu L'Observateur. Yéenekaay bi di Vox Pop ne 82 ci ay toogu la Benno Bokk Yaakaar am. Yewwi ak Wallu bu leen boolee am nañ 80 ci ay toogu. Kii di Déthié Fall ak Sonko ci yéenekaay bi di Vox Pop na xaax tëf ci li am ci yooyu la élection. Moo tax ñu ne dinañ dugal recours, ndaxte dafa am ay tappale. Booba Mimi Touré ma ngay jubilé. Professeur Mamadou Diouf ci yéenekaay bi di Vox Pop na Macky Sall ko leexee mu kañu, bu ko neexee mu dakk sa. Waaye li wóor ta leer mooy cohabitation mënta ñàkk am ci Assemblée nationale, ndaxte majorité mécanique bi Macky Sall ak i gaay mi doon wër mënatul ne. Loolu la ñu yéenekaay bi di L'Info wax. Moo tax waa Benno yi da leen toroxal ba na tott 24 heures di ñu ko xibaar, ndaxte foo daan jar 20, boo demee ba di fa jar 5, war nga xoolaat sa bopp, ndaxte élection yi Benno weesu ak li mu dund ci atum 2022 bi ba ci élection député yi mooy wane ni Benno dal leen a toroxal. Waaye opposition bi mi ngi seen kaw. Loolu la Vrai Journal wax ni Abdoulaye Wade, Thierno Alassane Sall, Sonko, Pape Djibril Fall ak Papa Diop, ñoom ñëpp ñi ngi ci kaw président Macky Sall, fa seen nekk war rek ne duñ ko wàcc. Ginnaaw ba askan wi séddalee jox ku ne la mu moom, ni ko yéenekaay bi di Critique waxee. Ci élection yooyu le, waaye Yewwi Askan Wi tabboon seeni réserviste, seeni remplaçant yi daan titulaire yu Benno. Yooyu les remplaçants ñu naan leen ay suppléants. L'Observateur seet si leen, wax ak ñoom, ñu wax na lañu dundee seen pal gi. Bu dee ñenn ñi da leen a bett, ñenn ñi fooguñu ko woon, ñenn ñi yaakaaruñ ko woon, ñenn ñi jàpp ni mbir mi Yàlla sunu Borom la, moom mooy fal, moom mooy folli. Folli nanu waa kër ñàkk jàmm ca diwaanu Casamance, fa seen feddali jàmm. Yéeni kaay bi di Laas ne nguuru ko Sénégal ak waa MFDC jamono yi seen kuddu jàmm lay ràcc, maanaam way fépp ya nekkoon ci Casamance yor seeni ngànnaay wéer nañu yooyu leen ngànnaay ginnaaw waxtaan yoon doon séq ak nguurug Sénégal ci Guinée Bissau. Laas dañu ko xibaar. Yéeni kaay bi di Le Quotidien di ko feelu ne base de la paix ca diwaanu ko Casamance, waxtaan wi ma nga amee ca xolu Guinée Bissau. Guinée Bissau googule sax ñoo nekkoon lépp ci accordu paix yooyu le di jàmm ga ñu séq ak way fépp ya ca Casamance. Casamance, seen doom ji di Sadio Mané tey jii lay door championnat bi fële ca Allemagne, ca Bundesliga ba. Waaye la koy xaar yombul moom Sadio Mané, mooy remplacer kii di Lewandowski. Yéeni kaay bi di Stade diñu ko xibaar. Yéeni kaay bi di Sunu Lamb dikk ci combat Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux, jox kàddu kii di Max Mbargane, mu wax ca boobule combat ak la fa nar a am. Mu ne daal nañu xaar lépp ca boobule combat moom Max Mbargane. Yéeni kaay bi di L'Observateur defal ñu gëstu bu rëy ci médecin légiste yi def autopsie. Médecin yooyu la ak autopsie ak la leen yoon di sant ak na ñuy def ca yaramu jàmbur yi ak autopsie nan leen koy defee, lépp lu nekk ci ginnaaw loolu le ñi ngi ko wax yéenekaay bi di L'Observateur. Mu mel ne sëb la la ko bënn ma nga ca biir. Ñoom médecin légiste yooyu la nag, la ñuy xaar ci ñoom mooy ñu xam lu bari tey wax tuuti wala ñu naan pat, ndax am médecin moom dafa war a mel ni bàmmeel na tekk noppi ci lépp, ndaxte bu doon nettali rek àdduna tas.
Gars yi di seetaan seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, ah, maa leen di bëggee bu baax, di kontaan si yéen bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax ci canal bi, ah, te bës cloche bi, ndax suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën koo jot direct. Gis ngeen affaire yi tey moom, résultat yi génn démb. Ay li génn gum daal, li mu wane gum moom mooy ban mooy wane daal Benno ne moom ñàkk na majorité bi rek. Waaw, parce que lii moom musul am ci Sénégal, musul am ci Sénégal ay opposant toll nii am nombre de député yi fi ci assemblée, day na waar. Waaw, di wax gars yi na nañ gën a defaruwaat rek te gën a préparé waat, ah, waajal 2024 rek, incha Allah.
Kon gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Di wax ngeen war di abonné bu baax nag ci canal bi, te tey partage vidéo yi bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.